Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen bëggeewaat bu baax a baax, rawatina yéen waa diaspora bi, fàttewuñu leen. Ñu ñëwaat ak yéen fii seen émission bu mag bi nga xamante ne moom la ñuy def saa su nekk fii ci Zimo TV, ci chaîne bu mag bi. Tey nag ñu dalaat ki nga xamante ne kenn la, muy Serif Assane Fall Kéemaan. Waaw, Serigne Assane Fall Baye Fall, waaye di Kéemaan, boroomi Kéemaan nag, moom la ñu dalal tey. Su ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, ñu dugg ak moom ci question yi incha allah. Serif, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, àdduna wër nga képp, ziar nañ ñëpp, nuyu nañ ñëpp. Waaw, leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa télévision bi Sumo TV, Zimo TV.
Zimo TV.
Di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ ci ñooñu fekk si. Di nuyu sëñ Boubacar Dianka ak ki nga xam ne mooy caméra maanaam bi.
Iliman Diouf.
Iliman Diouf, di leen sant, di leen gërëm yéen ñëpp. Wax di teewlu seen i kàddu.
Macha allah Serif, nuyoo bi am na solo. Dégg ngeen comme ni mu nuyoo rek, di nuyu tamit suñu caméraman muy Iliman Diouf. Macha allah, tey moom la ñu àndal ci wàllu caméra bi. Di nuyu suñu monteur rek, équipe technique bi yëpp rek. Ah Serif, ñuy tàmbale ak yow ci mbir yi nga xamante ne ci nga nekk di ci liggéey. Mbir mi maanaam nu mu la dikkee, ndax dafa jékki-jékki ñëw ci yow, wala ndono la, wala nan la ñëwee ci yow?
Waaw, sëñ Boubacar Dianka, ñu ngi ziar bu baax a baax. Dellu it di la jox sa wàccuwaay. Di la leeral tuuti rek ci mbir yi nga xam ne noonu la ñu dikkee. Mbir mi lu ñu judduwaale la. Mbir mi ndono la. Ci famille bi lañ ko fekk, ci maam yi ñoo fi bàyyi. Sunu maam bu jigéen da daan def wàllu ñaan. Sunu maam yu góor yi tamit dañ daan liggéey ci wàllu ñaan. Ndax boo toppee fi ñu bokk ba ci biir, ba ñaari fànn lañ bokk. Ci May Sawaari Jonn ak ci Alburi Njaay. Ndax ku ñuy wax Biram Njaay, Cerno Biram Njaay, Biram Ndumbaan ak Biram Ndumbaan ñooy sunuy maam. Ci wàllu famille bi nga xamante ne si mooy famille bi ñu meññi. Ñu dellu nekk àllu Cheikh Ibra. Boo nekkee àllu Cheikh Fall nag, yaay kiy wër di dajale, yaay kiy wër di gëstu, yaay wër kiy wër di xam. Cheikh Fall njaboote nu lool nag. Lii ñu jële ko ci maam yi, lii ñu jële ko kër Cheikh Ibra. Lii nag zaahir bi moom ñoo ngi ko jëlee ci maam yi, waaye baatin bi Cheikh Ibra la. Luñ ci am, luñ ci xam lu ne, luñ ci mën lu ne, Cheikh Ibra la.
Cheikh Ibra la.
Mbir mi loolu la.
Macha allah Serif, loolu am na solo. Dégg ngeen ni mu ko waxee. Kon day yëngatu ci wàllu ñaan, di faj tamit, am yu baree bari yoo xamante ni da koy faj. Su ko defee rek, kon foofu la ñuy tàmbalee Serif Assane. Muy léegi yow nan ngay jëflante ak nit ñi, ndax ñi ngi fiy ñëw di la seet si fii, am yow yaay dem di fekk ji waate?
Sëñ Boubacar Dianka, ñun duñ dem di fekk kenn. Ndax ku ñaan ñàkk boo jëndee am, loolu Cheikh Fall la ko wax.
Waaw.
Dañ la wax léegi ci biir kàddu li ñu am. Ay caaxaan may ñu ko, li ñu xam nag ay caaxaan xamaluñu ko. Yàlla dogal na bari na luy yëngu ci àdduna, nit ñi di ko tudd. Ku ci nekk ne mën nga, ki naan mën na lii, ki mën na laa. Waaye ñun li nu mën loo mooy li fi suñu maam yi bàyyi. Bari na lu ñuy faj, bari na lu ñuy saafara. Ci wàllu ñaan, ci wàllu jàngoro. Luñ ci nit ñëw rek wax ñu ko, laaj ñu ko, leer nu ko. Incha allah rabbi buñ ko xamee daan la ko fajal. Te balaa ñu lay fajal dara nag, wala ñu lay ñaanal dara, da ngay toog ñu toog, ndax tunga nu teew du teew ñuy nataal. Nga wa nga toog ñu toog. Baa nga nekk bitim réew, wax ñu sa tur ak sa sant. Ñu consulter la ba pare, la ñu consultation dañ koy def. Ci voyante, ci seet. Dañ lay seetal, wax la lu wér nag. Loo xam ne da nga wër àdduna wër nga képp. Doo dégg ku la ko wax, da nga naan ñii xanaa yi maanaam dañu fekke. Loolu sunu borom def na ko fii, te lépp luñ la wax nag du dañ. Te sarax buñ la ci digal boo ko defee sa aajo faj. Te képp koo xam ne Yàlla dogal nag nga waxtaan ak ñun ci kaw seet gi ba jubóog ñun ci say aajo bopp rek, ah Cheikh Fall de li mu ñu may yaatu na, may na ku ne nag, waaye ñun moom li ñu may doyloo nañ ko, ndax moom mat na li mu doon.
Macha allah, jërëjëf. Kooku moom kenn du moom, muy maam Cheikh Ibrahima Fall, Lamp Baabul Muridiina.
Wér na Fall.
Kenn du moom. Waaye Serif Assane, ñu gis ay jàngoro yoo xam ne daanaka bari na. Tey jii bu ñuy wax yi nga xamante ne moo gën a sonal nit ñi, muy jigéen ju mënta am doom, ak wàllum ndoxum siti, ak wàllum ubbeeku tamit ci ndaw ñi nga xamante ne dañuy liggéey te amuñu ak ubbeeku. Ndax yooyu Serif Assane dina ci yëngu?
Waaw, sëñ Boubacar Dianka, fas yéene ñoo toog fii ci sa plateau bi di wax lu nu mënul, waa di wax lu nu xamul. Yàlla dogal na sunu maam da daan faj jigéen joo xam ne dafa të am doom.
Ay jumtukaayam yëpp bàyyi na ko fi nag. Bu dee lu muy naan am na fi ba Yàlla may ko maanaam bëtu njurukaayam set am na fi. Bu dee loo xamante ne si da koy def ci yaramam wala lu muy jëfandikoo ba bu fekkee rab moo koy yàqal dootu ko yàqalati. Loolu lépp am na fi. Bu dee ndoxum siti la tamit moo koy yàqal, ndax ndoxum siti day yàqal jigéen ba du mën a am doom. Bu dee kurobët la tamit da koy yàqal, bu dee jàngare Kajoor loolu ñoo xam tokkum siti, tokkum Kajoor, ni ko wax jàngare Kajoor.
Jàngoro Kajoor.
Yàlla dogal na incha allah rabbi ci kàttanu sunu bés boo ci waxoo sa tànk ba ñëw fii, loolu danañ la ko saafara ci nu mu gën a gaawee. Ba ci góor goo xamante ni da nga dem ba wóor ne sa kàttan gi néew na, incha allah rabbi boo ñëwee fii bu soobee suñu borom nga xam ne nit dina wër fu ne de waaye fii moom ku fi ñëw mu saa dina faju moom, ndax boo ñëwee fekk Cheikh Ibra.
Ñëw na. Sa aajo faju. Macha allah. Kon dégg ngeen ko muy Serif Assane Fall Baye Fall, di boroomi kéemaan, moom la ñu dalal tey jii ci suñu plateau fii nii di waxtaan ak moom, mu nekk fii ci Malika. Serif, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi ci diaspora bi, maanaam Europe, Asie, maanaam ñoo xamante ne dañ lay faral di woo ngay jëflante ak ñoom?
Waaw, loolu sunu borom dogal na ko, duñu tudd tur. Fekk ngeen fi ab ndaw léegi gu fi génne, mu ko jógee ba Italie ñëw fi. Jëmm ji tey yor projecteur bi moo ko jëli woon. Ñun duñu waxantu. Képp ku Yàlla dimbali ba nga agsi fii ñu doy la rek, te liñ la wax ci liñ la xoolal doy la, nga am ak kóolute, bu soobee sunu borom danañ jaayanteeg sunu borom, danañ jaayanteeg Cheikh Ibra ci kàttan sunu borom aajo googu faju. Balaa nga fee génn sax aajo googu faju bu soobee Cheikh Ibra, ndax nag ku ñeme dañ laa day.
Aajo ba faju. Macha allah. Mais ndax Serif maanaam jëflanteeg moom metti na wala ci wàllu koom?
Waaw, ñun alalu àdduna boole ñoo nit, du Italie, du France, du États-Unis, du Irlande, du Maroc, àdduna wërngal képp foo mënti dem ne sëñ Assane Baye Fall. Ñu xam ma man, xam nañu man alalu àdduna yóbbuwuma, déedéet. Xam nañ ne alalu àdduna boolewuma ak nit. Nit di nga fi ñëw doo yor dara, ma dimbal lañ ci kaw nag taalibe gi may wan, ndax lu dul ak taalibe man ñoruma. Nit dina ñëw fii yor lu dul jeex, mu ñàkk ma woon ak taalibe, ma facturé ko, te xam naa ne xel li ma koy facturé dina ko def, te bu ko defee ajum na faju.
Macha allah.
Nit dina fi ñëw du yor dara, wan ma yor ak taalibe képp, ma dimbali ko, ndax ak taalibe kat ci la ñuy dimbali ñun.
Nga dimbale ko.
Kon ku ñëwoon ñu ak taalibe ñu dimbali la ci ak taalibe googu.
Macha allah.
Mbir mi loolu kese la.
Macha allah.
Waaw, ñun metti woonu.
Dëgg la.
Waaw, dañuy dimbali nit ki ca tolluwaayam, waaye wóor nañ la ñuy def, ndax ki ñu àndal mat na lu mu doon muy Cheikh Ibra. Ñun suñ lépp ci Cheikh Fall lañ ko tënk.
Ak
Loolu Cheikh Fall nag doyunu. Lii nu am ni dama ne Cheikh Fall moo nu ko defal. Ku ñaan ñàkk boo jëndee am, te dañ ci am ndigalu sëriñ bi bu wér a wér, sëñ Fallu Baye Fall monsieur Ablaye Fall, ndax dañ ci am ndigalam nag, ndax li fiy ñëw kenn xamu leen, kenn xam ban melokaan lan, te ku ci nekk da ngay ñëw ak say bagage fas yéene ko fi bàyyi dem. Ma ni bu la Cheikh Fall teeñul doo ko yenu, wala boo ko yenu di nga ko yenu ci nu mu gën a gaaw.
Est-ce que di nga ko wàccee? Est-ce que wér na?
Mbir mi loolu la.
Wér na, wér na, macha allah. Waaye ba tey Serif rek ñu lay laajaat ndax nit mus na fee ñëw indi jàngoro joo xam ne nii yow yéem na la?
Waaw, nit ñëw na fi indi jàngoro ju ko jaaxal lool, dem na ba hôpital ñu ne dañuy dagg tànk ba, du ma tudd turam. Wallahi asim, am na doomam ju ñuy wax Saanoor, kooku dinaa tudd turam ndax ku gore la. Bay ndeyam jooju ñëwee fii, ànd naa koo xamante ni mi ngi ci télévision Walfadjri, ñu koy wax Baye Ndaw. Kooku ci boppam foogoon na ni sax tànk daw sa dootul wér, dañ koy dagg. Waaye ba mu ñëwee fii ci kàttanu Cheikh Ibra, fii la tànk bi wéree de, wallahi azim, ak sama bakkanu njaboot, fii la tànk bi wéree.
Est-ce que
Te am na ñu ne woon du wér,
du wér?
waaye dama ne ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Ñun Cheikh Fall lañu wóolu, du ñun, Cheikh Fall moo koy saafara, ndax jaayir boo gis rek la koy doxal baatin bala, te Cheikh Fall mooy baatin bi.
Macha allah. Mooy baatin bi.
Ku ñeme nag dañ laa dey, fa la ñuy yem. Ku fi ñëw daal bu soobee Cheikh Ibra, duñ ne kenn ñëwal, ndax li ngay jaay moo lay jaay, ndax duñ wax ni ñu na, ndax ana wóorul lay sa woo moo wér. Toogal bañ ne yow ku bëgg xam ne ñu na nag da ngay mos li ñu yor. Bu boobaa foo taxaw wane ko, foo taxaw wax di nga xam ne wane nga, wane ko jara wane.
Man nga ko jarawane.
La lay tax nga wane nag mooy liñ lay wan rek, ñun foofu lañ sukkandiku muy Cheikh Ibra.
Macha allah. Ba tey rek Serif, lu kàddu yi am na solo.
Waaye li nga xam ne moom lañ ciy toftalal muy ndax Serif day yëngu ci zulmaaniya am déet?
Ah waaw, àdduna de moom ci lépp la nit ñi yëngu, man de ci lépp laay yëngu. Zulmaan yi de saayar la rek. Waaw, zulmaan yi lu lëndëm la, lu nëbbu la. Waaw, lëndëm gi nag boo yoree leer gu koy leeral moom mën ngaa ànd ak moom. Waaw, ndax gunóoru nawet la rek, fu lampee ne lay wër. Da ngay ànd ak jinne yi, ànd ak nit ñi. Jinne yu baax yi dañ lay topp, da ngay liggéey ak jinne yu baax yi, jinne yi soxor yi ànd ak nit ñi, topp nit ñi, di sonal nit ñi, nga leen di neexal ñuy bàyyi nit ñi, ñi xam ñoom lañ sonal.
Kon Sa liggéey kon léeg-léeg dina soxla ay deret, maanaam jënd nag wala xar wala béy yooyu.
Kon zulmaan yi ngi noonu. Waaw. Waaw, damay rey bëy. Fii rey naa fi ñaata yoon nag, ay yooni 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 yoon maa ngi fii rey nag. Est-ce que du nag yooyu ma doon rey, deret yooyu ma doon tur, est-ce que du man moomu sawee sax man? Ndax ku ci nekk da ngay ñëw sa bagage boo xam ne maar day taali. Déggoo ma de. Sëriñ nit woote na ak ñaan wala di faj aajo wala di fajal nit jàngoro semaine, mu faj koo xam day ñëw faj ko rek faatu.
Faatu.
Kon kay amul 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 ñett.
Waaw, foofu doon naa ko bëgg a dugg ak yow, waaye xam naa ne ñëw nga fa.
Ah waaw, wóorul.
Waaw, ndax est-ce que loolu mos na laa dal, maanaam nga faj nit ba pare tëdd ba guddi di gis yoo xamante ne ni leer na ne ki nga doon faj moo waral lii?
Déet. Waaye loolu saa su ne mu dal nu, saa su ne nit ñëw andi ay mbiram, nga am yërmande lool, faj ko, mu ay mbiram tegu fële, mu wan la gannaaw dem, yow sa yaram bi mu mel ni yow lañ ko saf nag, nga dis gan mel ni ko boot mbonaat ko loolu këllu mbonaat, doo mën a siggi, doo mën a sëgg, nga nekk nag di def say mën-mën ba say gaay xeex la ba loolu dem bala baa ngay def say xeeti cuuraay bu mu bala, ndax boo wootee ñëppay ñëw.
Ñëppay ñëw.
Daa waa mbir mi loolu la, ku boot bu ki kay xaj baw la, bagage ci loolu la de.
Xaj baw la. Macha allah.
Waaw.
Macha allah, loolu am na solo. Xam naa ne waxtu yi moom mi ngi dem te daanaka du doon mbir moo xam ne lu yaatoo yaatoo lay doon, ndax dinañ ñëwaat ak Serif.
Ndeysaan.
Waaye su ko defee am na loo xamante ne ni bëgg nañ cee ñëw ak moom, waaye boo ñu ciy ñëw rek dañ koy jox kàddu tàggatoo yi. Su ko defee moom mu wax li nga xamante nii rek bëggoon na ko wax tamit te laajuñu ko ko. Su ko defee ñu mën a ñëw ak moom ci beneen mbir buñ ko war a laaj. Ay ca Serif.
Waaw, dañuy ñaanal sunu borom, ñaanal góor de, maanaam jaamu Yàlla yépp jàmm, jaamu Yàlla yi ci àdduna ñëpp, muy ummatu nabi di jullitu Yàlla yi ñëpp lañuy ñaanal jàmm, ndax jàmm àdduna soxla na ko, ndax àdduna yëngu na yëngoo xam ni bu ñu Yàlla defalul jàmm rek dina metti, te Yàlla musal ci balaa yi di fi xew, te dàqal ñu balaa yi xam ne ragal ragum nañ ko ci jamono yi ñu toll nii ba ku ci nekk a ngi wax Yàlla jële ko fi ci mën-mënam, ndax Yàlla man kenn mënul, ci barke yonent bi xam ni maam dina ko rus bu ëllëgee, Yàlla rusee nu ko ba yi ñuy tudd yépp di wàllu balaa rek dem, ak natt yeeg jàqare yeeg tiis yeeg lépp ci barke yonent bi, ci doole Cheikh Ibrahima Fall sunu yaakaar fee fañ jëm.
Amiin amiin. Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin amiin yaa rabbi. Amiin.
Di sant bu baax a baax sunuy waajur, ndax lépp ñoom la. Sunu waajuru jigéen yi ñu nekkal nii lépp moom la, ndax buñ fi nekkee di toog di xor-xoral di wax nii rek moom la.
Ndeysaan.
Bu doon moom amaana moom waaw duñu xam sax luy àdduna, waaye sabab bi yëpp moom la.
Moom la, wér na.
Ñaan gi nu amit ba toog fii tey, yow dara ëmp la ci. Wax dëgg Yàlla jaayante na nag moom ba moo ñu ñaanal, gannaaw moom sëriñ bi ñaanal nu, wax dëgg Yàlla def ci ñun dara ba nit ñi di ko yëg.
Wér na.
Bu du woon sëriñ bi ñun sànku nanu, ndax tey nu nu mel tey rek ba nit ñi bëgguñu sëriñ bi la. Muy Cheikh Ibra bu wer nag, waaw, di njabootu Cheikh Ablaye Fall Ndar, ñu di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla yokk yàggal ko fi te mu wér te yokk ko te barkeel njabootam moom Sëriñ Fallou Baye Fall mu Cheikh Ablaye Fall Ndar, di ñaanal magam ji nga xam ne moo toog ci xilaaf ak sëñ Ablaye Fall Ndar gi, sëñ Mortala Fall, Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral cëram, Yàlla barkeeli njabootam, maanaam Yàlla aar ko sàmm ko, ndax moom ndeysaan dañuy yëg moom day waaw, moom day sunu dafa ëlbatiku nekk sunu lépp fépp nag.
Ndeysaan. Amiin amiin waay. Amiin amiin yaa rabbi, amiin amiin waay, amiin amiin amiin. Ndeysaan.
Barke Cheikh Ibra bu ñu ñemee sax mooma, barke Cheikh Ibra moom sëñ Mortala, ñun waa kër sëñ Ablaye Fall Ndar, waa kër sëñ Fallou Baye bu ñemee mooma, ndax mun nu koo fay, ndax saa su ne lu bokk ci kër sëñ Fallou rek mi ngi koy nemmiku.
Wér na, moom la ndeysaan. Wér na. Moom la.
Kon kooku fàtte woon ñun buñ ko fàttee gorewul, ñoo ngi koy ñaanal ci barke Tuxfatul Muxtadar ina bu wér, saa borom maanaam yàggal ko fi tam wér lool.
Ndeysaan. Amiin amiin yaa rabbi. Amiin amiin, macha allah.
Waaw, barke Cheikh Ibra. Waaw.
Kàddu yi am na solo. Bala ñuy ñëw ci question moo doon wax léegi rek, mooy sa waa ji moom anam.
Sa àndandoo bi moom dama koo gisul tey de.
Sama waa ji mi ngi caméraman, jox ma pot bële, pot bu weex boobu sa gannaaw.
Ah.
Pot benn bu weex bu mag bi.
Siwo bi.
Waaw.
Ah, waa ji Ah, ci siwo bi la dëkk.
moom ci soo bi la dëkk. Sama waa ji moom.
Ah.
Sama waa ji ci soo bi la dëkk. Ah, yow ñeme nga sama waa ji de.
Ah déet, man kay fi mu nekk tax ma ñeme ko de.
Sama waa ji sama xarit la, sama waa ji.
Ma ne ko in ma teel la nii, fi mu nekk daal tax ma ñeme ko.
Sama waa ji moom sama xarit la, kii moom.
Waaw.
Sama xarit la, Yàlla moo ñu boole. Maa ngi ko jàppee ci benn àll bu ñuy wax Mbayeen ca Kees. Ca Touba Peku. Àll boobu fa laa jàppee waa ji.
Fa nga ko jàppee.
Waa ji dem na ba tey sama waay la, sama xarit la.
Ndeysaan.
Waaw, miin na ma lool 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 lool.
Est-ce que.
Waaw, miin na ma lool moom waa ji.
Ah.
Amul benn ngaañ de, amul benn ngaañ.
Waaw, moom Waaye xam naa ne moom bopp bi moom amul ngaañ, waaye moom dama koy daw sëñ bi.
ndax yàgg na. amul ngaañ, amul Sama waa ji Sama waa ji góor Yàlla la.
Sëñ bi kii moom. Ndeysaan.
Waaw, Baay Faal la.
Est-ce que
Ñaare su may sikar yi daf may déglu. Moom sama waa ji.
Est-ce que.
Waaw, ñaare su may sikar nii rek damay déglu sama waa ji. Bàyyi ma bàyyi ko fii rek.
Ndeysaan.
Ndax gaa yi ñemewuñu ko.
Waaw, moom kay dama ko doon laaj noonu rek, waaye xam naa ne moom.
Waaw.
Est-ce que.
Ndeysaan, sama waa ji moom.
Te moom daal fii rek lay ne.
Waaw, fii rek lay ne, acca ndigal lay waye moom, acca.
Est-ce que.
Moom du def dara.
Ndeysaan.
Moom sama waa ji.
Macha Allah.
Fii lay ne moom. Waaw, sama waa ji moom.
Macha Allah.
Moom sama waay bopp la moom, amul gaañ. Amul gaañ.
Macha Allah.
Waaw, amul gaañ. Danañ ci sangat nag.
Ci moom mi.
Waaw, moom mii. Sama waa ji, xam nga ne bayre bu mag a ngi ci moom, ñu bari xamuñu ko. Waaw.
Est-ce que.
Sama waa ji.
Waaw.
Bayre pour mbooloo, boo ko bëggee mbooloo wuy solo ci nu mu gën a gaawee. Sangatam fexeel ba di ko sangatee. Am na sunguf bu muy àndal ci àll bi la am. Ñoo ngi koy jëndee ñeenti naat.
Ñeenti naat.
Naat pentat. Buñ la defaree sangatam nga sangoo ko, kenn mënul tee àdduna dégg la ci doole Cheikh Ibrahima.
Est-ce que.
Moom mi boo bëggoon tey si tey am ay njanaaw, doon rëbbkat bëgg njanaaw. Fii sekkareem fi ma ko jëlee ca gànnaar la nekk, dëkk ba ñuy wax Kër Maseen.
Kër Maseen ca gànnaar.
Waaw, waalo ngay xët fa ñuy wax ticket ca gaal gi. Ticket. Boo demee ba ticket nga jégg gaal gi dem Kër Maseen. Góor gu ñuy wax Seybaani Saar. Góor gu mag. Moo ma masa wan sekkareem.
Est-ce que.
Am na aaya booy bind boole ko sunguf bi sangate ko nit. Kenn mënul tee ñu dégg ko ci àdduna. Xam nga lu tax? Daf ma ko wax pare jël secret bi woon man ne ma bu subaa nañ dem ca sibka ya. Sibka yi mooy mbaal yi ñuy def ci géej, ci dex gi.
Waaw.
Nga génn benn sibka, xool sibka yi bu ci yeew yu ndaw yi fekk jamono ne da yeew dañuy yomb jàpp, ñu dem fekk ca yeew bu xaw bu mag nag. Fexe ba jàpp yeew bi indi ko teg ko ci tefes bi, rey ko. Xam nga yeew boo ko rey mën a toog 24 heures di dund, di ëlbatiku. Biñ ko reyee teg ko noonu muy ëlbatiku, muy ëlbatiku noonu, xëti yi di wàcc. Xëti, xam nga xëti.
Xëti, waaw.
Di wàcc di ko ziyaare. Kii géej yi nu mu tëti, kanaara géej yi. Dex yi di wàcc di ñëw. Bi ñëwee ba wër ko, njanaaw, xeetu njanaaw bu ne wàcc di mel ni luy jaale, mel ni dañ di jaale waa ji. Mu ne ma li ma lay wax ak ne bayre mi ngi noonu, gis ni mu wàccee nii. Ni mu dee di xalangoon nii, noonu la njanaaw yëpp ñëwee di ñëw di ko sargal.
Est-ce que.
Noonu boo amee secret di ko sargal nit, noonu la ko nit ñëpp di ko sargalee.
Di ko sargalee.
Mu jël maq doom gi dóor cartouche 7 grains la woon. 7 grains jam ci yu bari, mu def ko ci saako indi ko këram, keroog moom lañ toog reer.
Est-ce que.
Ab naar la di ko wax Seybaani Sarr.
Seybaani Sarr.
Waaw, ca Kër Maseen.
Macha Allah, loolu am na solo. Kon kii ay mbiram secret
ay mbiram ngi ci, ñu bëri xamuñu ko nag. Ñu bëri xamuñu ko.
Dëgg la, macha Allah, macha Allah. Kon su ko defee rek, Yàlla dogal na ne Serif Assane moom lañ fi dalaloon. Serif Assane Fall Baye Fall Kéemaan moom lañ fi dalal. Dégg ngeen li mu wax lépp ci xeet yi nga xamante ne da koy faj. Kon su ko defee rek, mi ngi noonu, dégg ngeen kàddu yi. Bala muy joxe numéro téléphone bi rek, dañ koy laaj moom tamit am na loo xam ne daana ko faral di def, muy ay cant yu mu daan def fii. Ndax yooyu ba léegi mi ngi am wala yaa ngi koy waaj?
Waaw, cant yi le 28 mars laa ko doon def. Xam nga Yàlla danoo nattu. Ñu nekk ci jamono ju doy waar, jamonoy balaa. Balaa gi mooy lii rek. Jàngoro ji fi wàcc te ñépp nag.
Muy corona bi.
Waaw, couvre-feu yi am. Ñu waroon ko def daaw, defuñu ko. Sëñ bi ne jàpp leen ko bi le 28 mars, ñu dem ba préparé ko daaw, Yàlla def mu échec.
Préparation bu rëy. Ren ñu pare doon ko waajal, ñu ne nag nañu bàyyi ba 20 fanu koor gi. Ñu def ko ay cant, def ko ay bernde ci guddik Cheikh Rafal gi.
Waaw, 20 fani koor.
Foog naa ni bisub dimanche lay tombé. Su ma juumul.
Incha allah.
20 fanu koor gi su ma juumul.
Waaw.
Ndax man mës naa def ay ndogu 20 fanu koor. Waaye dimanche la tombaloon. Yóbbu ko Mbàkke Mbàkke yi xam ne ñu ci gox bi.
Waaw.
Waaye ren dama bëgg def ci ay ndogu yoo xam ne dama koy berndeel jaamu Yàlla yépp.
Ñëpp incha allah.
Def ci ay cant, de wàcc ay kaamil. Def ci ay xasida. Baay Faal yi jël seen wàll sikar ba heure bu leen neexee, ndax couvre-feu bi jeex na.
Waaw, jeex na de. Fi mu toll nii moom lëfe nañ.
Fi mu toll nii ku ñëw fekk ma ci ne da ngay couvre-feu.
Waaw.
Ah, ay kuur Baay Faal lay sàppe dañu Seera Faal la ñu gëm.
Macha allah.
Walla ajim, ndax man màggal Cheikh Ibra jaral na ma faatu. Lu dul Seera Faal man la gëw ma ko defaat.
Wér na.
Baa xam nga loolu.
Wér na.
Ndax man àjjana laay dund. Waaw, Seera Faal ma ko defal.
Ndeysaan.
Àjjana laay dund de.
Wér na.
Yëguma luy riir ci kaw suuf loolu Cheikh Ibra.
Tolluwaay la ak yëg-yëg la.
Waaw, yëg-yëg la. Ku fa yëgul mënoo koo yëg. Te lu dul nag Seera Faal du dara ci man.
Ndeysaan.
Barke Cheikh Ibra. Cheikh Ibra rek laa gëm.
Waaw.
Gëwuma leneen.
Ndeysaan.
Lu mu waay wan dul Seera Faal dinaa la bàyyi ak loolu.
Macha allah.
Waaw Fall.
Macha allah.
Kon sant Cheikh Ibra rek.
Loolu am na solo.
Sant Cheikh Ibra.
Am na solo. Su ko defee rek kon Serif, da ngay jox internet yi sa numéro pour koo xam ne soxla na la.
Waaw.
Ak barab bii ñu la fekk nii mooy ban barab, nu mu tudd dëkk bi fii?
Fii moom mooy Daaru Salaam 2.
Daaru Salaam 2.
En face cité Koro Bleu. Arrêt 75.
75. Kon fii ci Malika la bokk.
wala Ci Malika la bokk, Kër Massar. Wa ilaa nga wàcc magasin Serigne Diop fii ci M3.
M3.
Bu la neexee yaa ngi koy jaare Kër Massar. Ñëw dibiteri. Jóge dibiteri ñëw clinique yaa mari. Laajteel magasin Serigne Diop ñu wàccee la fa. Nga dox ndànk ñëw jumaay Serigne Diop, woo ma, ma yónnee ndaw mu jël si la. Woo ilaa nga wàcc arrêt 75 bi soriwul fii.
Soriwul fii.
Bu ko defee ñu jël si la.
Ban numéro la lay woo?
Numéro bi nag 78 la. 010 31 79. Wala 60 wala 78 154 92 23. Foo ma ci woo bu soobee Cheikh Ibra, dinaa yónnee ndaw mu jël si la indi la.
Macha allah.
78 010 31 79. Wala 78 154 92 23.
23. Macha allah. Kon loolu am na solo. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, lii la leen indiloon tey ci borom Kéemaan muy Serif Assane Fall Baye Fall. Di leen jox dig dajee rek beneen yoon ci beneen plateau incha allah rabbi. Di leen wax nag bu leen fàttee abonné seen chaîne bu mag bii di Zimo TV. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di nuyu waa àddina yëpp, diaspora bàyyiwuñu kenn, di nuyu góor gi ci ruq bi tamit, ñu ngi koy nuyu bu baax, ma nga nekk ca Italie, nekk ca Milan. Jërë ngeen jëf.